Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye. Chaque semaine rek dinañ ñëw ci benn feebar boo xam ni dafay lëmbee si réew mi, sonnal Sénégalais yi. Mu ñëw leeral feebar ba nit ñi xam ko, parce que dina gën a yomb nit ñi suñu xamee feebar bi, ñu mën a gën a xam ki nga amal affaire kan la, parce que daa baax ci combat nga xam ki nga amal affaire kan la, comprendre feebar bu baax a baax. Ba pare mu ñëw wax ñu feebar boobu tamit lan moo koy joxe ak léegi tamit yan jeexital lay am ci doomu aadama bi. Suñ ko defee, bu ñu jógee ci partie muy première vidéo bi, toujours vidéo yi ñaar la, première partie, deuxième partie. Voilà, première partie, causes yi ak symptômes yi, ak causes yi ak symptômes yi ak effets yi muy def, yooyu la ñuy waxtaane. Deuxième partie bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy prévention. Feebar bi, ku bañ mu dal la, nan nga war a dundee, ak koo xam dal na la ba pare, maanaam ndax am na ay solution yu ci am yoo xam ni yu jëm ci ay gàncax yu sax ci réew mi la. Su amee, professeur ñëw wax ci ay solution. Professeur Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la fay. Di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Comme niñ ko baaxee di wax rek, di ngeen nuyu waa Kaolack yi nga xam ne ñu ngi laaj toujours, naa leen boole ci nuyoo waa Saalum yi, di nuyu waa Fuuta, ñëpp daal, bàyyi bu ñu kenn. Pape, bu ko fàtte woon tamit, am na ko woon temps yële, suñu benn mbokku chrétien, ñoom it ñu ngi rafetlu émission yi. Nee na waa jàngu bi ñoom it ñu ngi ñaanal bu baax a baax. Donc loolu tamit am na solo, di leen ci boole ñoom it. Donc ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Te garab yi moom xàmmeewul jullit, xamewul chrétien.
Waaw, feebar la.
Feebar moom feebar Yéen nekk ci garab yi, faj faj la rek.
moom yoonam ñëw. Waaw.
Bu ko defee te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Donc bu ko defee ñoom it waa jàngu bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax. Am na sa koo xam tamit jigéen la, dafa ma suivre bu baax a baax, moom it chrétien la. Ñu ngi koy nuyu moom bu baax a baax. Di nuyu ñëpp daal ñi nga xam
Ah, di profité ci feetu Pentecôte bi.
Ak seen fois surtout fête bi nga xamante ne tey la seen fête aussi. Di leen ci félicité bu baax a baax. Donc Pape, bu ko defee ñu ñëw ci benn feebar boo xam ne defoon nañ ci vidéo, mais ci beneen chaîne la woon. Ñu yàgg ñu ko laaj nag, dafa naa nekkul ci chaîne bi, ñu ñëwaat reprendre ko. Muy hémorroïde. Muy feebar boo xam ni moo sonal nit ñi. Wala boobu moo ëpp ci feebar yi, mën nga ni ginnaaw moom diabète ak hépatite moom. Defe naa ak impuissance sexuelle, def naa feebar yooyu ñoo ëpp ci li ma faj boobu man. Waaw.
Waaw, ñoo bayre de.
Waaw, ñoo ko bayre, waaw, te dafa sonal doomu aadama yi. Su ko defee nag hémorroïde boobu daal, Pape, ci la ñu bëgg a waxtaan tey, incha Allah.
Loolu baax na, macha Allah. Professeur, bëggoon nañ xam exactement hémorroïde moom mooy lan exactement.
Waaw, hémorroïde daal, buñ ko doon définir, xam naa ne comme ni ñu ko waxee woon rek, du neex a wax ci olof. Am na ñu naan mooy picc kajoor. Picc kajoor, exemple, comme ñi ko xam dégg nañu olof dañu, parce que baatu hémorroïde baatu tubaab la. Mais nag boo demee ci olof bi dañ naan picc kajoor. Waaw, picc kajoor nag bu ñu koy wax mooy nit ki fi muy demee toilette en général, ngay gis ni foofu day am picc bu fay génn. Mag ñi daan nañu wax ne nag dafa gënoon a yeb waa Kajoor. Ñuy wax picc yi nga xamante ni.
Fa la feeñee daal.
Fa la feeñee.
Ci Sénégal.
Waaw, fa la ëppee woon.
Ci cosaan.
Waaw, ñu koy wax picc Kajoor. Léegi ci hémorroïde boobu nag dafa am, c'est la dilatation des veines, parce que veines yi nga xamante ni tey kii dem toilette, exemple, veines yooyu dafa war di ubbeeku bi demee noonu. Bu dilaté woo rek, loolu la ñuy wax daanaka mooy hémorroïde.
Bu dilaté mooy bu yolomee.
Waaw kay, bi waaw. Léegi nag mu am ñaari façon hémorroïde, comme ni ñu ko waxee rek: hémorroïde boo xam ne ci biir la nekk, muy hémorroïde interne, ak bi nga xamante ni ci bitti la nekk, muy hémorroïde externe. Donc ñaari hémorroïde yooyu ñoo am, mais ñaari hémorroïde yooyu, nit ki mën na am benn bi comme nit ki mën na amandoo ñaari. Maanaam hémorroïde interne mooy picc bi, picc kajoor bi, bu fekkee ci biir la nekk. Loolu la ñuy wax hémorroïde interne. Nga xam ne moom booy dem toilette du la def dara daal, doo daj, doo du génn. Mais su fekkee nag nit ki buy dem toilette day am boule bu fay génn wala benn picc bu fay génn noonu, su boobaa loolu la ñuy wax hémorroïde externe. Donc bu ko defee loolu mooy ñaari hémorroïde yooyu. Donc externe mooy loo xam dafa génn. Interne mooy lu nekk ci biir.
D'accord, ñaari façon yooyu moo ci am.
Moo ci am.
Te ñaari mën nañ dalandoo nit.
Waaw, day dal ki am externe moom am na interne. Ki am externe am na interne ba externe, kooku am na ñaar yëpp.
Ah, d'accord.
Mais ki am interne moom mën na am interne fekk amagul externe, fekk génnagul.
Su ma comprendre, mooy ki am daa am hémorroïde interne mooy ki am hémorroïde donc.
Waaw.
Ki am hémorroïde externe mooy hémorroïde interne la njëkk am.
Waaw.
Ba mënatoon a toog foofu, muy génn.
Waaw, mu génn, mu nekk externe. Dafa génn na. Léegi nag kooku nag en général nag boobu nag moo gën di metti ba, parce que moo nekk hémorroïde boo xamante ni en général nit ki pour mu toog day jafe. Day Metti nga xamante ni comme ni ñu koy waxee rek, mën na dem ba nga xamante ni du mën a toog. Day tëdd rek. Waaw, wala buy déplacé sax dañ koy lëng, dañ koy yóbbu. Booy externe bi. Wala mu toog ay fan yoo xam du mën a xëy, du liggéey 5 jours wala une semaine yoo xam du liggéey wala weer. Waaw, donc loolu mooy hémorroïde externe boobu moo gën a grave.
Xanaa day génn te du mën a duggaat wala?
Te du duggaat en général, waaw, te day metti, day saf. Donc loolu en général nag lu ci bëri opération moo koy delloo, à part garab yi ciy joxe tamit.
moo koy Léegi nag bëggoon nañ xam, professeur, kon moom lu koy joxe nag moom?
Waaw, li koy joxe daal moom, li ci ëpp mën nañ ni constipation mooy seere. Seere mooy ndeyu hémorroïde. Yàgg naa ko sama vidéo ni tubaab seere la gën a ragal. Seere mooy joxe hémorroïde. Taxawaay bu bari, ndax nit ki di taxaw taxaw bu bari, wala muy toog toog bu bari, toogaay bu yàgg, donc day joxe hémorroïde. Donc boo xoolee nag, moo tax mu gën a nekk ci chauffeur yi ak ci tailleur yi ak bureaucrate yi, ñooñu la ëpp ñu muy daal.
Métier yooyu métier toog la.
Waaw.
Nit ki mën na xëy bay wàcc day toog.
Day toog, waa kay. Donc loolu moo tax toogaay boobu nag moo tax ñooñu lay gën a di faral di ëpp ñu daal. Donc noonu lay demee quoi.
D'accord. Léegi moom xam naa nag du ma mandarga peut-être nit ki bu fekkee, waaw, nañ ko tuddee noonu, parce que bu fekkee nit ki am na ko muy génn dina ko xam. Mais bu fekkee par exemple dafa nekk début ci nit ki, nit ki moom nan la war a mën a njorte ni moom peut-être lii moo am hémorroïde la wala du hémorroïde, waaw?
Mooy signes yi daal.
Waaw.
Waaw, signes yi moom bokk na ci en général nit ki benn muy seere. Nga xam ne kii moom pour mu dem toilette day jafe, journée bi du fi dem toilette. Wala dina toog 2 jours wala trois, wala am na ñoo xam ne naan sax une semaine duñ dem toilette. Donc jàppal ne boobu moom même boo amagul hémorroïde, moom mu ngi lay indil hémorroïde. Bokk na ci biir bi di ballonné, di jooy. Ballonnement mooy di yuuxu noonu, di def xor. Loolu bokk na ci signe hémorroïde. Nga xamante ni hémorroïde am nga hémorroïde interne, même bu fekkee nekkagul externe.
Ah, mooy bloqué affaire yi pour évacuation bi di jafe.
Waaw kay, mi ngi noonu, waaw, nga xamante ni léegi day Waaw, day créé wu.
Gaz yi di créé wu. D'accord.
Donc bu ko defee noonu lay demee. Donc bu ko defee yooyu mooy signes yi nga xamante ni mooy signe majeur yi nga xamante ni ku koy sentir rek bay nga xam ne yow hémorroïde mu ngi ci sa biir. Xam ne gaz bi mu ci biir. Biir bi di am air, di ngelaw. Soo am ñoo xam sax ngay dégg ni muy jooyee.
Waaw.
Nga koy dégg.
Waaw, parce que loolu dafa am relation. Parce que nit ku war a dem toilette demul toilette. Yooyu waroon génn génnuñu, dañuy commencer di créer ay affaire ci biir bi.
Ci biir bi.
Loolu mën na créer ay gaz.
Ok, léegi bu ko defee tamit nit ki mën na dem toilette, bu demee toilette dara du génn. Waaw, dem toilette bu demee ngelaw rek mooy génn, exemple air rek di génn. Donc loolu tamit ci signe hémorroïde la bokk. Wala mu dem toilette tuuti génn. Maanaam ni mu yaakaaree noonu noonu lay génnee, bu demee tuuti génn.
Waaw, yëg-yëg bi muy am. Bu demee du am satisfaction.
Satisfaction boobu. Léegi te léegi tamit nit ki mën na dem toilette muy àndaale ak deret. Ngay di xool kii bu demee toilette gis deret di génnaale.
Lañ naan saignement.
Saignement, waaw, àndaale ci. Donc loolu aussi mën na bokk ci signe hémorroïde. Donc yooyu moom ku koy am rek, soit demal hôpital.
Waaw, consulter.
Xool, dem consulter mu gis sa médecin, xam ne moom mi ngi noonu daal. Donc yooyu ñoo ëpp daal ci yi nga xamante ni ñooy symptômes yi nga xamante ni dina feeñ ci nga xamante ni am na hémorroïde.
Léegi nag bëggoon nañ xam moom, à part toog yi nga wax noonu, ay lekk ñuy lekk ak yu demee noonu yoo xam ni moom dina mën a joxe hémorroïde wala loolu la ñuy naan wala lu ñuy lekk?
Waaw, non, moom nekkul feebar buy wàll benn, nekkul feebar boo xam tamit li koy joxe da nga koy lekk yooyu demee noonu.
Ci nga waxoon rek lay.
Waaw.
Ci nga waxoon noonu ci position yi.
Waaw, ci position yooyu daal moo koy gën a faral di joxe, mais du question lekk bi. Mais nag bu fekkente ni nit ki amee na hémorroïde, am na lekk yu lay
moytu. Ñu lay tere.
Waaw, mais daal liñ ci mën a wax mooy nit ki na fexe di bañ a toog toog bu bari di yàgg, wala day fexe bañ a constipé wu, di seere. Donc yooyu daal moo xamante ni moom la, mais nag nekkul feebar boo xamante ni dafa am lekk yooyu lekk rek.
Waaw, lekk du ko joxe, naan du ko
joxe, naan du ko joxe comme yeneen feebar yi. Mais tamit du wàlle tamit comme ni mu kii, comme yeneen feebar yi mu Du contagieuse, du héréditaire aussi.
Du maladie contagieuse quoi. Nit du ko doon.
Du ko doon.
Kenn du ko wàll.
Waaw.
Au moins sa tane na loolu, parce que propagation kon du gaaw quoi.
Mais nag bari na tamit, mais nag.
Nit du toog fenn daal jug nit toog fa. Xam nga léegi ngay damay dugg oto.
Surtout ma tata yi, boo duggee da ngay gis kenn day taxaw, kenn jug rek, kenn kii bëgg a toog, ñaar day fëgg, day fëgg fi waa ji toog soog a toog. Loolu moom comme yi mel noonu la ñuy nit ñi di daw daa mel.
Waaw, yu mel noonu la ñuy daw en général. Fekk loolu mën na ko bañ a joxe, comme am na ñoo xam ne sax dañ naan ay chaise anglaise boo ko amee infection ak yu demee noonu. Fekk yooyu yëpp mën na c'est pas kii, waaw.
C'est pas
Nekkul loo xamante ne day wàlle carrément comme noonu. Léegi toogaay bu bari bi moom mën na ko kii.
Toogaay bi moo koy gën a favoriser.
Moo ko gën a favoriser, waaw.
Toog bu yàgg.
Bu yàgg.
Wala taxaw lu yàgg, comme koo xam ne liggéeyam toog la.
Waaw.
Wala comme liggéeyam taxaw la.
Taxaw la. Ñooñu daal boo leen xoolee moom.
Ñëpp luñ koy am.
Dañ koy am toujours, dañ koy am. Te boo demoon ci chauffeur yi nga def diagnostic, mën nga ni 90% yi dañ ko am. Boo demoon ci bureaucrate yi, la même chose.
Waaw waaw.
Tailleur yi moom waxatuma ko tamit.
Waaw, surtout mu nekk kay toog chaise boo xam ne liggéeyuñ ko prévoir ci loolu.
Mi ngi noonu.
C'est vrai.
Waaw, noonu la demee.
Léegi boo nañ xam nag moom day wér wala feebar buy wér la wala comme feebar yi du wér wala?
Non, day wér. Feebar moom, hémorroïde moom day wér.
Day wér.
Day wér bu baax a baax. Boo demee ci tubaab bi dañ koy opéré, ñoom opéré lañ ci man bu fekkee bi génn la. Ñoom dañ koy opéré. Mais bu fekkee Waaw.
Dindi ko benn yoon. Ma ne opéré dindi ko benn yoon.
Dindi ko benn yoon wala dindi ko ay yoon yoon.
Ah, bu ñu ko opéré dañ ne nekkul fay jaar.
Non.
Day màggat.
Hémorroïde dañ koy opéré, day ñëwaat. Ñu opéré mu ñëwaat.
Day bëgg a compliqué de.
C'est que loolay problème bi, looloo tax tubaab bi, loolay seen problème. Xam nga am na jour defe naa maa ngi la koy wax, dina am benn waay bu mos a woon ni dafa amee hémorroïde. Nekk Italie, xaw ma Espagne, xaw ma fan daal, ci dëkku réew yi, réewu tubaab yi. Mais fu ne faju na fa. Fu mu dégg ñu ne kii mën na faj hémorroïde rek, mu ni ma dem naa fa. Léegi mu am xaritam boo xam ni moom dafa amee hémorroïde moom, ñoo maanaam ñoom ñaar ñoo dëkkandoo, ñoo nekk amandoo hémorroïde ci li may expliqué. Xarit bi moom di dem ci tubaab bi ne ko yow Sénégal gars yi dañ leen nax rek, ñu ngi lekk sa xaalis. Mais moom it découragé wul, ku mu dégg ni mën nga rek dem na fa. Ba far Yàlla nee na mu wér, mu tase ko faj. Mais mu li ci doy waar, nee na ma xaritam bi ko doon wax naan da ngay yàq sa xaalis, moom ci tubaab bi la doon fajoo. Opéré nañ ko benn yoon, mu ñëwaat ñu opéré waat ko. Defe naa troisième opération lañ ne mënatuñ laa opéré.
Kon li ma wax sànq day dañ dama noonu, kon dañ koy dindi, mais kon duñ ko dindi, dañ koy wàññi.
Waaw, mën na nekk, waaw.
Ah, loolu la, bu dee dañuy dindi defaat ko yàgg, dañ koy defaat, kon dañ koy wàññi, duñ ko dindi.
Donc noonu la demee.
Voilà, loolu la.
Donc parfois am na yoo xam sax man am na yoo xam dañaa la opéré naa ko ñaari yoon. Donc gis nga, donc dafa métti, dafa nekk feebar boo xam ne nag Pape dafa sonal doomu aadama yi. Dafa sonal ñi mu dal, te hémorroïde ku mu dal mënoo ko xam.
Loolu kay, waaw, yal nañu ump rek.
Waaw, ki mu dal rek moo la ko mën a.
Feebar bi dafa gênant quoi, li ñu dafa am feebar yoo xam ne dañuy gêné doomu aadama.
Dañuy gêné, même nit ki mu dal dëgg ba mu am crise hémorroïdale.
Voilà.
Su lay woo da nga gis sax te mu jooy wala mu nekk mag moo xam day jooy wala nag.
Loolu la, feebar yi gêné la. Dafa am feebar yoo xam non sax feebar la ci boppam bu lay sonnal. Mais da lay gêné. Ñu mel feebar yooyu nit ñi def ay sonde. Yooyu ko day gêné doomu aadama quoi. Am nit kuy dox ñu defal ko mbuus pour mu saw bi di ci dem, day gêné nit daal.
Bee tamit noonu da ngay tëdd rek.
Am nañ ci Yàlla ñëpp dal rek, leen si Yàlla musal.
Doo mën a toog, doo mën a def dara, tëdd rek. Loolu dafa métti sax, dafa doy waar.
Léegi ma si bëggoon yokk question bu mujj bi, après bàyyi la boo amee loo ci bëgg a développé. Mooy mbaa du feebar buy rayaate?
Waaw, non, du feebar bi rey wala gaaw te rey.
Alhamdulilah.
Wala gaaw te rey.
Kon tane na, kon tane.
Waaw, gaaw te rey.
Baaxul ay tane na.
Waaw, mais nag gis naa kenn koo xam ne defe naa lu mel noonu ko xaw a yóbbu. Kenn laa gis nag. Parce que yàgg na maa wax ni naa fa ñëw, naa fa ñëw faju sama hémorroïde, ba mu dégg ñu ni gaañu na. Donc moo tax ma jàpp Xam naa.
Waaw, da ko négligé la.
Donc mais nag à part moom déggaatuma ci keneen. Te wóor ma tamit ba xam moom kese kese laa amoon. Mais daal gaaw te rey moom, wax dëgg Yàlla, nit mën na nekk moom ay at i at. Gaaw te rey. Léegi Pape, ni ñu ko expliqué, hémorroïde dafa nekk loo xamante ni tey boo koy diagnostiqué dafay màgg, day dox. Waaw, def naa waxoon naa ci première vidéo bi, c'est-à-dire que boo koy diagnostiqué, comme aiguille montre ni muy tourné, noonu lay tourné, 1, 2, 3, 4, 5. Gis nga montre ni muy tourné di aiguille, montre aiguille di demee. Donc ak gravité bi foofu nga koy mën a xamee. Exemple, bu fekkee aiguille bi dafa nekk ci 1 wala 2 wala 3, donc loolu da ngay gis ni nit ki partie droite mooy metti, maanaam ci suufam fi mu demee toilette. Boo nekk fooy metti mu xaw a jëm ci côté gauche droite bi, xamal ni évolué gul yenn évolué, mais mi ngi dem.
Bu bees la.
Bu bees la, waaw, wala kii chronique.
Wala bu ndaw.
Bu ndaw. Mais bu fekkee métti bi egsi na ci 6 bi, mooy ci digg ginnaaw gi exemple, foofu lay sentiree nii fa lay métti métti di métti.
Di tollu colonne
Colonne vertébrale bi, xam nga bu doon aiguille bi foofu mooy digg bi. Foofu mooy 6. Xamal ne tamit muy gën a aggravé wu. Mais bu jëmee côté gauche nag, foofu mooy ligne rouge bi. Maanaam à partir de 6, 7, 8, 9 jëm na jëm 12. Fu mu ne c'est ça, fu côté métti métti bi foo koy sentir moom sama côté gauche, xamal ni kooku chronique la, évalué na moom, Faj bi day métti.
Dina jafe.
Dina jafe. Donc noonu lay demee quoi moom hémorroïde. Léegi bu ko defee nag, liñ ciy yokk rek mooy day indi ay complications. Moom it day indi ay complications. Complications yi ñu la wax mooy opération. Mën nañ dem ba nga xam dañ koy opérer. Mën a dem ba indil nit ki, bu dee góor, ci wàllu tëri, ci wàllu sëy, nga xam dootul mën a ànd ak soxnaam, wala su àndee ak moom day gaaw a egg, dañuy wax day gaaw a daanu. Nga xam ni éjaculation précoce dafay am. Donc mën na ko indi. Su dee ku jigéen, mën na ko indil tamit mu dem nga xamante ni mën na ko téye ci wàllu jur, dootul am doom, wala jur bi, wala li mu mënoon a amee doom dootu ko amee doom, doom bi di soriantoo, wala mu téye ko carrément ba nga xamante ni du am doom. Donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni ay mandarga la yoo xamante ni ci complication hémorroïde la bokk.
Dëgg la. Hémorroïde kon feebar bu compliqué la.
Compliqué na te
Feebar bu compliqué la bokk. Loolu moom c'est grave. Xam naa moom professeur, yaakaar naa kon leer na. Comprendre nañ hémorroïde. Xam nañ li cause bi, li ëpp lu koy joxe. Comme ni nga wax, muy ñi taxaw lu bari, ñi toog lu bari, ñoom la ëpp lu muy lu ñoom la gën a Voilà.
daal.
Xam nañ tamit maanaam ni muy nit ki mun na seetlu boppam ba xam mi ngi njort ne hémorroïde mi ngi ci moom déet, ci yi nga wax noonu, ci mandarga yi nga xam ni nit mën na ko ci xam. Wax nga tamit feebar ba ñuy faj la muy wér.
Effectivement.
Voilà, kon xam naa bu fekkee am na loo bëgg a tëjee vidéo bi, ñu jox ñi ñuy seetaan rendez-vous ci deuxième partie bi nga xam ni dañuy ñëw ci prévention. Waaw, ñi mu dalagul te bañ mu dal leen, ni ñu war a dunde ak solution yi, muy ñi mu dal ba pare, yan solution moo ci am. Kon ñu bàyyi la nga.
Waaw, ni ñu koy tëjee mooy ci complication yi, Pape, mën nañu wax ba tey mën na jàpp ndi nit ki di am ndigg buy metti, wala mu faral koy daal ndigg boo xamante ni day metti, parce que constipation bi, seere boobu moo koy indi parfois ndigg buy metti. Am ñoo xam ne mën na leen dem ba indi leen ñuy def reflux gastrique, wala ñu dem bay am mauvaise haleine, fekk hémorroïde la ñu amee, wala ñu dem ba nga xamante ne day seen bët yi day lëndëm, di flou. Donc loolu tamit mën na bokk ci complication yi. Donc kon gis nga ni da nekk feebar boo xamante ni bëri na loo xamante ni da koy def ci doomu aadama.
Ci doomu aadama.
Waaw, day gàllankoor nit nag, parce que mën na téye nit ki ba dootul xëy. Ki mu dal mën a toog ay, maanaam crise bi bu la daanalee, nit ki mën a toog 5 jours wala 10 jours wala yu demee noonu te du xëy. Donc dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag, yooyu lañ ci doon dolliwaat. Di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo bi di ñëw, nga xam dinañ indi yenn mooy solution yi, yenn garab moo lañ ko war a mën a fajee, ak ki mu dal lan la war a mën a def wala lan la war a moytu pour feebar bi du ko dal, wala bu ko dalee moom du ko sonal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.